Touba Ndorong dafa am enjeu. Tey ñi ñu jàkkaar lool xam nañ ñan la. Tey aussi wax dëgg fa Yàlla, ñun dañ def tout, incha Allah, ba kan Touba Ndorong fii ba Kaolack fii, incha Allah, la Benno Bokk Yaakaar dina ko gañ a baax a baax a baax. Ma leen wax lu gaaw rek, ndax risque la pour ñu jël maire yi jox ko koo xam ni déjà moom moo yore géej gi, c'est-à-dire le port. Xam nañ nag fii lañ dëkk si dëkk bi, bàyyi wuñ ba am ay milliards soog a taxaw pour xeex pour jël Kaolack pour ko def suñuy propre business. Maintenant damay wax ñëpp, ñoom ñëpp nañ conscience, surtout waa Kaolack, xam ni que ni kat que ku mënta doxal cœur ville de Kaolack ba commerçant yi kontaan, ku mënta fexe ba port Kaolack bi dox, munoo fexe ba ne da ngay doxal Kaolack. Loolu moom man d'accord ma si. Keneen ki nga xam ne donc déjà moom moo fi am mooy que ni fépp fu lu mu laaj, porte à porte, bouche à oreille, pour ce que bon le Kaolack waay nañ def choix bu baax, incha Allah dinañ ko def. Ñëpp xam nañ ni que ni affaire Auchan bokk na si lu tax muy xeex mairie Kaolack. Kaolack nekkul propriété privée kenn. Tey aussi Kaolack nekkul arme boo xam ni ku jug jël ko dem xeexee ko, mais dañuy jug continuer xeex te xam ni que ni Kaolack waaye maintenant yeewu nañ te xam nañ fi ñu jëm.